صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
18 safar di bis bi nga xam ni moom la Serigne Touba tànnal boppam ci at mi, wax ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, nga santale ma ci Yàlla suñu Boroom ci njàngum alxuraan, xasida ak bernde. Te ku wax bernde wax fruit. Moo tax 4 at ci ren ñu leen di indil ay fruits yu mucc ayib, moo xam banaana, pomme, raisin, poire, clémentine, orange, mandarine. Waaye nag ci njëg yu murite ba noppi, dan lay jaay ba pare indil la ko sa biir kër te doo ci fay dara. Kon ay ca murit, gaaw leen def seen commande ndax stockage bi dañ ko limité. Boo leen bëggee jokkoo ak ñun, mën ngeen woote si 77 689 13 11 wala 77 423 69 31, 77 689 13 11, 77 423 69 31. Te di leen ñaanal màggalug jàmm ak salaam.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 fan ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa san, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat point yaatal mbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faaw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui wala bi nekkee Ziguinchor wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Bi sëñ Fallu tabaxee jumaay Tuubaa ba àggale, ci la ñëw nag ànd ak mag ñi xamoon fii, ñu ñëw indi ay cordon, woo waa tund bi yëpp, bokki ngeet yi, maam Góor Saane. Jamono jooju wax nañ ne ci biir yeesalaat gi, ah jërëjëf, jamono loolu mooy sanc sëñ Tuubaa ba, mooy sanc sëñ Tuubaa ba. Booba ci la ku jox sëñ Ahmad Bamba Ñang gane àdduna, sëñ Tuubaa wax ko mu tuddi ko ko. Loolu mooy sanc bu njëkk ba 1800 ji. Waaye biñ koy yeesalaat tam, ñoom ñëpp dañoo ñëwoon fii. Mbokk yi doon ay taalibe yu ak i taalibe yëpp, ay bokki sëñ Fallu lañ, ñëpp dañoo ñëwoon. Bi ñëwee, ñiy wàq di gas di natt bañ génnee ko ji kër gi, génne booti néeg yi, génne boot yi téye jàkka ji, ba sulli nañ fi xeer woo xam sax ayatu kursi ci bind. Buut yooyee am na ci doomi sëñ Tuubaa yi ñoo xam ne am nañ ci seen wàll. Waaw, am na ci mag ña doon liggéey si ñoo xam ne am nañ ci seen wàll. Am na ci ñoo xam ne dañ ko takkoon, am ci ñoo xam ne dañ ko xooj jox seen njaboot ñu naan. Sëñ Fallu daal di sanc dëkk bi, andi fi sëñ Cheikh Coro, mu nekk fi ak kilifa yu baax yi fi nekkoon. Ñu nekk fi, nekk fi, nekk fi ba dëkk bi mujj sëñ Cheikh Coro nelaw nii mu toll ni sëñ Cheikh Joral nekk fi ak i rakkam ba 2000 ak léegi. Soo ko xoolee, dafa mel ne 20 ans lay tollool, 20 ans, 20 ans sëñ Cheikh Joral moo yore liy dox ci dëkk bi. Diggante 20 ans yooyu nag, li ngay gis ci développement lépp ci ay taxawaayam ak yitteem. Ba mu fi ñëw nag, metti na ci moom lool, ndax kër gu toll nii, dëkk bu toll nii, amul ndox, amul courant. Maanaam boo xee sax li nga war a xéewloo yàgg sa waa kër sax day jafe, nga sacrifier sa lépp ci jamono joo xam ne Touba lépp nga fa, ci jamono joo xam ne sa nawle yëpp ñi ngay booba tukkee ngi xew, ñuy dem Europe di seeti taalibe yi, mu toog fii di fi yor ay dongam, di leen jàngal, di leen yar, di bay ay toolam, yi saa tooy li dox, yi saa du dox. Mu dund fi tumuranke gu nekk, waaye nekk fi nag ak wéttal bu mat wéttal, muy Mbokkam Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadel, ñu bokk fi nekk ak seeni doom ak seeni taalibe ba dëkk bi toll nii mu toll tey. Tey jii daal ku fi ñëw da nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom li ñuy wax ne amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am, waaye nag faaw mu am jàmbaar nag. Tànki kanam yooyu jàmbaar a nekk ci kanam. Maam Cheikh dafa wax ne foo seen dara ba di ko yéem, jàmbaar ko fa def, waaye bu fay def it jàmbaar ko fay téye. Kon nag Sëriñ Cheikh Joral ay jàmbaar ko fi jiitu de, muy Sëriñ Tuubaa ak Cerno, Sëñ Fallu ak Sëñ Cheikh Coro, waaye yeesu ci génération kenn.
Jëfe Sëñ Fallu war naa mooy borom ni ndee ay Sëriñ Abdou Karim.
Da ngeen daan am ay jafe-jafe ngir am ay ginaar yu baax, wala ngeen jënd ko bëgg ci jot mu yeex, coono yooyu yëpp jeex na tàkk. Ngunul soxna Faati Issa Diop ñoo ko fi. Waaw, ak fi màggal gi tollu, taxaw na ci ba doo leen am benn jafe-jafe ngir am ginaar. Ay ginaar yu am qualité yoo xam ne dañoo màgg normal ba mat, lépp ci dooleel askan wi ci màggal gi. Lan diggante Daaru Musti ba Touba, képp ku fi bëgg ginaar gu baax ak safar gi ñu dëkk ma, da sa xel dem ci ngunul soxna Faati Issa. Te nag mbir mi dafa ànd ak xéwal di, ndax ko commandé lu ma 100 ginaar ak foo mën di nekk, ñoo la koy livré ba sa kër. Xanaa neex waaw, andil la ko ci waxtu wu nga ko buggee, te soxlaatoo leen dem fenn ngir am ay cuuj, ndax ngunul soxna Faati Issa Diop andil na leen ay couvoir. Waaye léegi jafe-jafe cuuj jeex na de, ak foo mën a nekk, Daaru Musti, Cilmaxa, Pekes, Sagata ba Kébémer, ak couvoir soxna Faati Issa Diop, loo leen yittewoo ci ay cuuj mën ngeen ko am. Jël leen numéro bi gaaw ngeen def seen commande au 77 856 83 15. Ma ne ginaar yu baax mu ngi ci ngunul soxna Faati Issa Diop. Ak ngunul soxna Faati Issa Diop, loo soxla ci ginaar da nga koy am, te loo soxla ci cuuj ñoo ci gën a gaaw. Xanaa kenn du ñun ci réew mu leen di ñaanal màggalu jàmm. Ngunul soxna Faati Issa Diop, solution bango. Waaye yéen ba yëg ngeen ne jafe-jafe yor ginaar jeex na tàkk ci réew. Waaw, ndax ngunul soxna Faati Issa Diop ak si. Waaw, li ngeen yëgg xaar ak si. Où sont les entrepreneurs li yëngu ci wàllum poulailler? Venez découvrir ngunul soxna Faati Issa Diop qui dispose tout ce que vous avez besoin pour seen ay poulailler. Indil nañu leen ay lampes solaires yu baax ngir ngeen mën a yaxanal seen poche, yuy leeral seen poulailler nañ. Mbaa yëg ngeen ne tàqale nañ leen ak coonob suqi ginaar, ndax am nañu fi ay machines yu rapide ba pare efficace, day suqi 80 jusqu'à 480 par heure. Waaye yow li gën a neex, xoolal ma machine yi. Yii mooy machine pour aliment, capacité 150 kilogrammes jusqu'à 1000 kilogrammes par heure. Te yemul si loolu, ndax day defar ripaas, lépp luy xont ginaar, xar ak yéene. Xam na ne tàngoor wi baaxul ci ginaar yi, moo tax ñu andi leen ay clim pour poulailler. Dina may sa ginaar force de vivre ba pare mu toll na ko ne. Te soxlaatoo leen temps bu yàgg ngir mën a am ay cuuj, ndax andil nañu leen couveuse automatique de 112 162 1000 ba 5000 en 19 jours. Sur une courte durée, 19 jours, nga mën a am 1000 ba 5000 cuuc. Andi leen lu efficace muy machine Goliath nga xam ne 140 kilogrammes lay fabriqué par heure. Ay machine niveau Ercolino de 360 kilos par heure. Ngir nga gën ci am ay leeral, jokkoo ak ñun au 77 856 83 15. Ngunul soxna Faati Issa Diop mu ngi ci route de Kébémer, en face le centre d'expansion rurale, fii ci Daarul Musti. Ngunul soxna Faati Issa Diop représente la société internationale Novita, juste pour servir la population sénégalaise. Yow mi yëngu ci wàllum ginaar, ñëwal seet si ñu ngir sa business gën a mën a dox te doo am benn perte.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.